Merci beaucoup, jaajëf internautes yi. Gis nañ réaction yi, mais surtout ni ngeen bàyyi xel waxtaan ak invité El Hadj bi muy Rahma. Waxtaan bu am solo la, dinañ ko continuer juste après ñu ñëw ci li xew ci biir internet bi. Dafa bari ci la ñuy profité may ay cadeau. Bu leen ko fàtte, toujours ci mois de décembre dañu ànd ak Jili CSB, ma nga foire ba, ma nga Parcelles Assainies. Démb joxe nañ fi kenn benn internaute bu trouvé ci question yi, ñu jox ko ci lot yi, cadeau yi, ay sac yu am solo yoo xamante ni da leen ay intéressé. Lépp techno la, téléphone yu cool yoo xamante ni Jili CSB moo koy joxe. Ak bu leen fàtte hashtag bi, ah, Grand Bal ak 25 décembre bi nga xamante ni Youssou Ndour mi ngi koy waajal, mais surtout sunu net Midi Plus ci ngeen di profito gagné wala maye. Non, du lu ñuy gagné, lu ñuy maye la. Télévision Futurs Médias moo leen koy may. Ñu njëkkee ak actualité bi, li xew fële ca UCAD. Fi mu ne nii affrontement yi tàmbaliwaat na ci suba si. Internautes yeeg wala ñenn ci étudiants yi ñu ngi envoyé ay vidéo boobaak léegi, diggante midi beeg ba fi mu ne nii situation bi dafa compliqué. Ñu ne sax d'ailleurs am na ci ñenn ci force de l'ordre yi dañu mujj dugg ci biir université, ci biir campus bi. Nekk na situation bu doy waar. Image yaa ngi noonu, actuellement ñi ngi koy relayer ci réseaux sociaux yi en temps réel. Dara du leen rëcc ci li xew ci biir internet. Bu ñu fa jógee, ñu jàll ci actualité bi xew léegi ci subaak léegi ak mbirum Coupe d'Afrique des Nations bi nga xamante ni fi mu ne nii internet yëpp moom la ñuy waxtaanee. Mooy CAN bi nga xam ni yenn ci ab association yu club européen yi ñoom dañu bëgg fi mu ne nii ñu dàq Coupe d'Afrique des Nations bi fas yéene am fële ci Cameroun. Situation bu compliqué la. Ñenn ñi jàpp nañ ko rumeur, ñenn ñi neen fausse information la. En tout cas ñëpp a ngi ciy joxe seen xalaat fi mu ne nii ci réseaux sociaux yi. Hashtag bi dafa mujj nekk CAN 2021 ak wala CAN 2022 bi fas yéene am fële ca Cameroun. En tout cas nekk na lu compliqué. Ah, mi ngi bi ñu ko jàppee 2021, après Covid bi ñëw, ñu yegg si ci ba ci moment bi ñuy wax problème stade, jékki-jékki ñu ne waat dinañ ko dina am. Effectivement ñu ngi ko jàpp ci mois de janvier bi ak février. Mu nekk lu compliqué loo xamante ni fi mu ne nii ñëpp a ngi ci yéey yàbbi. Ñenn ñi nag nee nañ toujours rumeur yi wala ñi ñuy jàppee bonne information yi ci médias européens yi lay jógee, ndaxte d'ailleurs RMC moo joxe xibaar bi ak yenn ci médias européens yi daal di koy reprendre, rawatina Angleterre. Ñoom nag toujours seen intérêt lay dox, ndaxte du ñu bëgg a libérer seen joueurs yi nga xam ne ñoo bokk gën a xarañ ci bu ñu moment bi nga xamante ne dañuy ñëw Coupe d'Afrique, mën na am du ñu wàcc lool ci seen tableau yi, rawatina ñi ngi xalaat Mohamed Salah, Sadio Mané ak waa Liverpool ak ainsi de suite. Lu compliqué la fi mu ne nii. Internautes yi ñoom it ku nekk a ngi ciy joxe, ku ne naan Afrique dafa war a profité gën a wane taxawaayam, rawatina waa CAF. Buñ ci jógee, rumeur yooyu nag dafay bari toujours ci internet, réseaux sociaux. Léegi nag fi jamono toll dañ ciy def sax d'ailleurs ay vidéo xaw a nax sax nasaxal xelu ñi nga xamante ni ñooy partagé. Sama ñoom yaay toujours ñoom laay tooñ, ndaxte ñoom lu ñu gis rek ñu daal di partagé. Vidéo bi nag ñu ngi ko doon partagé, ñëpp yaakaar ni fii la xewee Sénégal, waaye bi ñu gëstoo bu baax gis ngeen dinañ leen wan ñëwaat ci expliquer leen naka ngeen di vérifier yenn vidéo yi nga xam ne ñi ngi YouTube. Mais yii yi ñuy partagé la rek. Vidéo bi nag ñëpp a ko doon partagé te pourtant xewewul Sénégal, Mali la, ndaxte déjà làkk ñu wolof. Boo leen xoolee ni ñu solowee, mais surtout ci commentaire yi d'habitude dina am toujours koo ñoo xamante ni dinañ la jox précision exacte vidéo bi fan la amee. Donc ñuy vérifier balaa ñoo partagé. Saa su ne dañ koy rappeler ci émission bi. Bu ñu ci jógee ñu jàll la xew Géejawaay démb ak tey, wala démb mën nañ ko wax journée démb. Yenn ci quartier yi ay jafe-jafe bii lañ dund, seen robinet yi ndox mi lii la doon génne.
Mu ngi nii, ndox maa ngi nii, doy na waar lool. Lii moom kenn xamul la la. Dañ ma ko wax, gaw ma ko, ma ubbi robinet bi. Waaw, fii la xewee Géejawaay, côté marché Sam, centre sauvegarde bu Géejawaay. Waaw, lii moom yéeme na lool, kenn mësu koo gis.
Voilà, léegi téléphone ci poche dafay mel ni télé ci poche, ndaxte vidéo yi bi mu amee ku ci nekk daf ko filmer daal di koy partager ci réseaux sociaux yi, rawatina TikTok, réseau social boobu nga xamante ni bari na lool fi mu ne nii ay sénégalais yu ci nekk di ko suivre, mais surtout information yi mi ngi ci biir. Donc donte contenu yi ci ëpp fun la, way partagé, mais c'est bien parfois gars yi glisser ci ay information yoo xamante ni c'est toujours utile. Lii waa Sen'Eau xam naa dinañ ci indi ay dogal wala solution yoo xamante ni bari na ci ñu ko doon dund, ndaxte gannaaw Parcelles Assainies semaine bee ñu génne ñu naan ñu seen ndoxu robinet yi xet bi muy génnee neexul, baaxul, mu nekk na lu compliqué. Fi mu ne nii nag bari na ci ay quartiers yuy dund yu ni mel. Exemple baa ngi noonu la xewoon fële ca Géejawaay démb la. Am na benn internet pour vous dire que ni ñun dañ leen di suivre, yi ngeen di partagé, dañuy vérifier ba pare daal di koy won téléspectateurs yi, surtout ci heure bi li xew ci biir internet bi. Lii ab camion la, kenn mooy kaas di wax ni réew mi mënul doxee ci lu waay neex def, làqatu sànni loo xamante ni parfois mën na tax du gën a ñoŋal suñuy dund. Image baa ngi noonu, lu doy waar la, ñu dégtal leen ko.
C'est l'immatriculation?
Non, je peux la voir, mais je ne vois pas à cause de la benne.
Voilà ce que font les entreprises sur le terrain de l'ancien aéroport, juste à côté de la Corniche, c'est vrai. Hein.
Waaw, réew mënul dox ci lu waay neex def. Parfois gars yi làqatu, yaakaar ne kenn gisu la, nga sànni mbalit ci tali bi, te pourtant mbalit yi place am du foofu, mën na sonal ñu ne ñëpp ci war a mën a jàpp ngir réew mi dox. Waaye je pense bien positivement que ni ak smartphone yeeg téléphone portable yi, gars yi mën nañu dénoncer yenn ñi ba parfois nga war a def lenn lii nga xam loo ciy seet, peut-être, pourquoi pas, mën na nekk. Bu ci jógee ñu jàll ci Instagram. Xam nga ni ñun plateforme yi dañ leen koy expliquer ci ni mu gën a leere lan moo ci lii ba gën a baax ngeen koy gën a mën a jàpp, mais surtout ci jamono fi mu toll. Buñ ci waxtaanee mooy benn internet moo posé question bi muy: Instagram est-il propriétaire de mes photos postées sur mon compte? Donc question bu am solo la, moo tax ñu waxtaan ci ak benn cyberjuriste, mu waxtaan ñu jox ñu ci explication yoo xamante ni photo yi ñuy dugal suñu Instagram, ba xam ñun ñoo ko moom, suñuy données personnelles la, wala ba xam plateforme yi ci boppam moo koy partager, ba xam ndax moom mën na ko joxe fu ko neex, wala ku neex mën a utiliser sa photo yi nga xamante ni mën nañ ko jàppee protection données personnelles la. Ñu waxtaan ci ak Assane Sy, cyberjuriste la, jox na ci ay explications yu leer.
Wàllum yoon, pour nga nekk propriétaire benn mbir, foo nga am lu ñuy wax les droits réels. Lu ci mel ni usufruit, nga xam ne moom moo lay permettre ngay utiliser affaire bi. Lu ci mel ni nga am droit wu jaay affaire bi, soit mu nekk photo wala mu nekk un bien. Lu ci mel ni nga am possibilité sax yàq affaire bi, détruire ko. Donc loolu boo xoolee, loolu la yoon tënk pour mën a jox nit ki ne yaay propriétaire. Yooyu nga xam ne moom mooy droit réel, boo xoolee Instagram amu ko ci photo bi. Te sax li ci jar a bàyyi xel mooy photo dafay dugg ci li ñuy wax données personnelles, te bu ñu ne données personnelles, nit ki moom moo moomal boppam ay xibaaram. Bi ngay tijji plateforme bi wala bi nga koy utiliser, dafa am lu la lënkale ak plateforme bi di Instagram, mooy li ñuy wax les conditions d'utilisation. Nga xam ne dañ koy libellé ci ay mbind yu baree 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 bari. Daanaka dafay nekk un contrat d'adhésion. Contrat d'adhésion boobu noonu moom moo lay permettre nga nangu principe yi nga xam ne moom la la Instagram tegal. Boo ko nangoo, nga mën a utiliser plateforme bi. Boo ko nanguwul, Instagram doo ko mën a utiliser. Accept boobu noonu moom moo nekk le consentement wala l'autorisation bi nga xam ne moom nga conféré plateforme bi. Te Instagram ci ay conditions d'utilisation dafa am lu ñuy wax licence d'utilisation. Licence d'utilisation boobu noonu moom mooy permettre la plateforme mu mën a jël sa photo di ko utiliser à d'autres finalités. Mais ba tey taxul plateforme bi am lu ñuy wax les droits réels, parce que photo bi moom moomu ko, mais yow yaa ko posté ci biir plateforme am. Beneen bi jar a bàyyi xel mooy ci wàllum xarala yees yi, que ça soit internet, réseaux sociaux yeeg bu mu mën ci doon, foog ñuy xam ne que lépp lu ñu fa xas ba dugal dafa am ay serveur derrière yoo xam ne dañ koy copter automatiquement. Te ci serveur yooyu noonu, ñoom après dañuy utiliser données yooyu à d'autres finalités. Beneen bi mooy comme ni ñu koy waxee en principe, te loolu sax moom mooy li am: quand c'est gratuit, c'est nous le produit. Jërë ngeen jëf. Wàllum yoon pour nga nekk.
Merci beaucoup Assane Sy, wax nga ko, quand c'est gratuit, c'est nous le produit. Effectivement, explication yi leer na. Mën ngeen seetaan replay bi même bu émission bi jeexee ci suñu chaîne YouTube bu Télévision Futurs Médias. Jaajëfal bu baax aussi Samay droit mi ngi Instagram. Loolu ay actualité juridique yoo xamante ni yu simple ngeen mën koo comprendre ci ay questions yoo xamante ni saa su ne mën a nekk seen xel, xaw leen a jaxase ci mbirum internet, ci dans la vie en général. Samay droit ña nga Instagram, mën ngeen leen a suivre aussi. Lu am solo la, bari na ci ay plateformes yoo xamante ni wala ay compte yu am solo yoo xam ne boo leen di suivre njariñ rek la. Bu ñu ci jógee ñu jàll ci question yi, mooy rubrique bi gën a soxal internautes yi na. D'ailleurs ci la ñuy mayee téléphone portable yi. Joxoon nañu démb kii di Rokhaya Seck, joxoon nañ ko téléphone portable ak Tecno bu bees tàq. Nan la marque bi? R15, gis naa boobu, gis naa X xaw ma nan. Voilà, yii X Pro, c'est pour vous internautes yi. Kon continuer leen commentaire. D'ailleurs question baa ngi nii. Démb bàyyi woon nañ fi benn image cachée, gis nañu ñu ko trouvé bariwul ndax gars yi dañoo réer, mais am na ñu ko trouvé quand même. Dañuy bàyyi ba semaine prochaine ñu joxe ci quelques ci internautes yi, ñu joxe seen, ñu ñëw jël si seen ay lot, ndax dañ ci choisir ñaar.
Démb effectivement kii di Cheikh Amar, nekk homme d'affaires ku ñu fonk lool ci réew mi. D'ailleurs moom la ñu defoon image cachée, ndaxte voilà, bu yàggul dara ci réseaux sociaux yi polémique juddu na ay ndax gannaaw accident bu mu amoon, ay rumeur yoo xam ne ñu ngi koy partagé ci réseaux sociaux yi. Bu yàggul rek ñoom tamit def nañu ab vidéo bu récente sax pour montrer que ni li ñu doon wax noonu yëpp amul. Donc comme ni ngeen koy gisee, je pense Apulaay vidéo mën nga ko partager. Voilà, mi ngi noonu. Loolu image bu récente la, toujours ci internet, mën nañu vérifier ba mu leer. Yii am na solo, yàlla na ko Yàlla gën a dolli wér. Moom Cheikh Amar, ku ñu fonk lool ci réew mi ci ay jëf yu baax yi mu def. Donc mi ngi noonu, moom lañu defoon image cachée su nekkaat toujours ci prétexte su actualité beeg li xew ci biir internet. Buñ ci jógee ñu jàll ci vidéo politiciens yi toujours rek. Kii ki bëgg a nekk meeru nda meeru Wakam bi, moom tamit dafa nekk ci mouvance bi. Assane Ba nekk ci mouvance su politiciens yi. Ñii ñi ngi dawal vélo, ñii ñi ngi saaf gerte, moom ma ngay waas jën. Assane Ba la bu candidat ban la waa PDS wallu la bokk. Montré temps yi yëpp lii mooy buzz bi ci réseaux sociaux yi. Politiciens yi ku nekk ngi def lu ne ngir wut carte, am confiance su population bi ngir ci élection locale yi ñu jëm. Am na benn woy it tamit buy def buzz ci réseaux sociaux yi, noonu la ñuy tëjee d'ailleurs, muy Papa Ndiaye Coppet. Wan tegal ko téléspectateur léegi la ko benn internaute interpellé ne ma ba xam na Coppet bi def buzz ci réseaux sociaux yi doo ko teg. Effectivement, réalisateur connecté tegal ko vite fait, ñu ñëw dellu ci El Hadj.
C'est juste un ami ah, à qui tu vas faire avaler. Que ton corps ne dérange pas tes soi-disant amis. Mais t'inquiète pas, je ne doute pas de nous. Ensemble on est style, c'est pas une question fidélité. Le problème ne vient pas de nous. Les hommes, je les connais. J'ai même été de l'autre côté. Oui. Elima wot pas ma mi homme femme y a pas d'amitié. Si je t'aime.
Voilà. Pour vous montrer que ni voilà, mi ngi def buzz, mi ngi gis naa ni internet yëpp a ngi koy partagé ci réseaux sociaux yi, El Hadj.
Nee na ko 6 heures xaw ma lan, je suis jaloux. Papa Ndiaye Coppet dafa neex de.
Mu reprendre daju.
Voilà. Bon ben merci Mamadou Ndiaye.
Merci beaucoup.
Defe naa lépp lépp leer na te jeex de.
Waaw, lépp leer na te jeex de xanaa.
Yow de dama la bëggoon accompagner parce que da nga tudd léegi Cheikh Amar. Ma bëggoon ci profité rek ndokkeel ko parce que def na fi lu baax ba tàyyi. Maa ngi dégg kuy laaj lu tax woyatuñ ko, ñu ngi koy woy ba léegi di ko gërëm. Nit ku baax la. Nit ku bëri valeur. Réew mi nag moo ko yooyoo ànd yàgg nga ci sensibiliser defe naa téléspectateurs rek internautes yi ci lii ñu tuddee fake news. Bu daanoo sa kaw moom mooy loolu, diggante dëgg la am du dëgg, di nga ci dund lu ne. Mais bon, sant Yàlla. Dinaa la accompagner ak benn woy bu ñu ko woy rek.
Acca.
Ma gungeelu ko.
Ça me fera plaisir loolu.
N'est-ce pas?
Acca.
App connecté nee na pareegul, mais bon, garaawul, de toute façon mën nañu teg tampon li xew biir internet. Juste après ñu bégal Cheikh Amar ci woy woo xamee ni ki ko woy juddoom la. Donc à demain Mamadou Ndiaye.
À demain inchallah.